Yoon la ci yorin wu nekk tege ci yoon. Yoon wi ci rajo Futurs Médias, alxames bu nekk ak El Hadji Assane Gueye. Jotaayu waxtaan la bu dul bàyyi dara: politique, société, culture, sport, ci gàttal lépp lu laaj waxtaan, leeral ak yoonal, ci yoon wi lañu koy waxtaanee. Yoon wi ak El Hadji Assane Gueye, alxames bu nekk ci rajo Futurs Médias.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM. Ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu bi, ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon wi. Am mbégte àndaat ceeg président Serigne Mboup, mooy maire bu Kaolack, président kuréel ak Chambre de commerce du Sénégal, di yëngu it ci wàllu koom-koom, homme d'affaires. Président, ñu ngi lay ziar, rafetlu bu baax teewaay gi.
Waaw, Serigne Assane, maa ngi lay ziar, di ziare waa Sénégal, waa Kaolack, waa groupe GFM. Waaw, di leen féliciter ci vraiment chaque jour seen xëyee yéen a ngi liggéey ci lu jox xabaar Sénégalais yi.
Jërëjëf. Ci présentation waroon naa ci boole ancien candidat ci présidentielle yëpp woon ngir pal ak njiitu réew, jiite coalition Ànd Nawle Ànd Liggéey. Dugg nga ci àll bi, def nga ci expérience, donte xëy na xob yi demee wu ni woon ci wàllu résultat. D'abord, noo dunde woon loolu di expérience su campagne présidentielle?
Waaw, xam nga, élection 2024 yi dafa nekkoon élection yu lu ñëpp di wax ne élection référendum la. Bon, je pense que nit ñi dégluwuñu woon sax débat dëgg. C'est vrai que décidé woon nañ avant sax élection yi ñëw. Mooy na Macky Sall dem. Xëy na sax moom loolu la xam ba présenté wul candidature am. Mais man, fierté bi nga ci jëlee rek mooy doomu daara yàgg naa wax ne war naa wut présidentielle. Ñu ko fàtte ba ñu amee indépendance ba léegi, ci Serigne Cheikh Gaïndé Fatma, sëñ Abdou Aziz, kii sëñ Cheikh Tidiane Sy, Baye Niass. Waaye dem ba àgg ci cëppandal ga, sa candidat taxaw, nga bokk ci ñooñu, ci man la njëkkee. Ci li ma jàpp. Waaw, loolu nag dama ciy félicité ndax matoon nañ lu ma 200, 300. Ñuy segg ba génn ci 19. Bu ñu génnee ma bokk ci, loolu rek doy na. Voilà, Yàlla def nag tamit manoon naa ni ñëpp di def rek, di wuti pour yàkkale. Voilà, wala ma dem fële, waaye defuma ko, damaa dem wuti, te bi ma wutee tamit jëluma ndaare. On était 19, ma arrivé dixième. Kon nag wax dëgg Yàlla, loolu dama ci.
C'est pas rien ni ko tubaab
C'est pas rien, non, non, c'est quelque chose sax. Parce que lu kenn musta def, soo ko defee rek, même bu dee un. Bu nit musta zéro bu fi nekkee, nga ñëw ak un rek, évoluer nga daal. Et espérant que un jour, ci l'histoire du Sénégal, ku jógee daara, nga xam ne ni léegi ñu jógee daara ñëpp dañoo jàng comme li ñuy jógee tubaab jàng, parce que dañoo dégg français, def lépp. Xëy na dañoo préféré bu ñuy wax utiliser seen langage bi ñu wax. Ndax man mi tamit xëy na jànguma école tubaab, waaye dem naa formé wu. Ba tey lu ñu pour dee wax ci tubaab ñu xam ko, wala bind tubaab ñu xam ko, wala lire ñu xam ko, mën naa ko. Wala lu wax xam naa ko, mën naa ko, ndax gérer mairie, c'est la même chose que gérer état. Te man sax damay wax ne gérer mairie moo gën a jafe sax gérer état, parce que mairie, tu as des obligations, mais ses pouvoirs sont limités.
Dëgg la, da ngay gën a jege askan wi. Te dañ lay yaay gën a accessible.
Waaw, mais tu as beaucoup de sollicitations, mais tu as des pouvoirs très très limités. Quasiment sax le pouvoir décisionnel, benn rek nga ci am boo xam ne état dugalu ci loxoom, mooy joxe état civil. Mais amul leneen looy def te état, contrôle de l'état ci deux côtés: contrôle de l'état administratif nekkul sa côté, muy préfet; contrôle de l'état financier, mooy les payeurs percepteurs, nekkul sa wet. Ça veut dire que mooy yow da ngaa jiite jàng yi rek, mais dawaloo daal. Waaw.
Dëgg la, état nag war na yokk loxoom, maanaam ku mën a di contrôler nit, mën koo jox les moyens, l'outil de travail.
Waaw, loolu moom je pense que kenn ku ne boo ñëwee da nga koy wax. Président Macky Sall dafa woon waxoon ñëw ne acte trois de la décentralisation, jox maire yi pouvoir, jox leen, dooleel leen, mais phrase. Parce que wax bi mi ngi fi rek ci ay kayit, mais nit ki boo ko tënkee ci administrativement, lu mu bëgg a def mu am kum tàggu koo xam ne nii dañ koo nommé. Boo ko tënkee ci xaalis, lu mu bëgg a def mu am kum tàggu koo xam ne nii dañ koo nommé te yilifoo ko. Yombul. Voilà, yombul. Léegi nag loolu dafa jafe, parce que su fekkoon comme dañoo def comme ni France def, nga xam ne maire yi da leen di bàyyi ñu exécuter seen lépp, bu ñu exécuter bu ñu paree, ñu contrôler. Waaye maire dañ lay contrôler bala ngaa def, boo paree ñu contrôler waat la. Voilà, te loolu mooy différent yeneen service étatique yi fi nekk. Parce que yëpp ay établissement public la. Comme ñun chambre de commerce, l'état mën nañu contrôler. Mais du bala ñoo def contrôler ko. Ñun bu ñu amee accord suñ conseil kii la, suñ conseil, suñ élu yi, suñu amee loolu ba pare rek dañuy def. Léegi nag bu ñu paree nag, documents yi ñu contrôler ba xam tegu na yoon wala tegul yoon dal.
Dëgg la, te li ci yanuwul maanaam sax mooy ki lay contrôler moom dañ ko nommé, yow dañ laa fal.
Waaw, loolu la.
Ñii fi ne gouvernement bu bees bi, 8 jàpp 9 weer, def bilan teel na, mais bu doon aw woto, yoon wi ñu jël, da nga naan chauffeur taxawal ñu réorienté mbir yi, wala yoon wi baax na?
Waaw, man ce qui me concerne rek laa mën a wax. Ce qui me concerne mooy secteur privé, surtout secteur privé bi gën a ndaw. Xam nga secteur privé bi gën a ndaw, lu tax ma koy toppatoo toujours, ci laa jógee. Ñaareel ba tamit, man ñooy samay lantinoor, ci ñoom laay jaar. Parce que tey jii dama lay wax lépp rek, même soo demoon ci banque yi, compte ya nga xam ne nii ñoo ci gën a régulier mooy compte yi ñuy wax secteur informel. Duñ informel, parce que informel mooy ku gumba tax lu déggul dara, xamul dara, day ba wax ba waxee du dem. C'est-à-dire dañ leen a jàpp rek ñoo xam ne nii xëy na mënuñu làkk tubaab wala nangam, ñu def loolu te ñooñu ñoo ëpp lu ñu def ci réew mi. Mais loolu nag dañ ko war di toppatoo. Toppatoo googu nag gisaguñ ci visibilité. Visibilité biñ ci mën a, état mënut a toog fi central di toppatoo jakartamaan ba nekk Kaolack, di topp ambulant ba nekk Kaolack, di toppatoo ambulant. Loolu dañ koy jéem a def, di ko defal la nga xam ne nii erreur yi nga xam ne nii moom la fi ancien gouvernement defoon. Suñ toogee continuer ko, wax dëgg Yàlla foofu day jaaxle. Mais je pense que comme li nga wax, c'est très tôt. Mais man daal li nga xam ne nii moom mën naa leen ko recommander mooy il faut que garab da nga koy xoole ci suuf. Garab du màgge ci kaw. C'est-à-dire si on est là en train de parler du pétrole, de l'investissement étranger, nee na nañ delluwaat ci suuf. Fekk nan lañ fekk ba jaaykatu gerte bi nan la mën a def mën a yëkkati ko, chauffeur taxi bi nan la mën a def yëkkati ko, artisan bi nan la mën a def yëkkati ko. Àdduna bépp noonu la doxee, Japon noonu lépp mën la doxee. Mais bu ñuy xool ci kaw bàyyi ci suuf rek, je pense que lu bari dana leen rëcc.
Ok, ci gàttal dañoo jiital saret bi ba nag yi ci ginnaaw.
Waaw, xam nga héritage dafa metti, nga baal ma. Héritage dafa metti. Gis nga suñ réew mi, soo gisee dans le temps ma wax ne Sénégal Yàlla daf leen waroon dimbali ñu am ay njiit yu jub, am benn gis-gis, man koo paasante lu mat 25 ans minimum pour réew mi suude. Waxuma kenn nit toog fi 25 ans. Mooy équipe bu jub. Su fekkee tey loolu du tey lañ ko njëkk wax, ndax président Abdoulaye Wade dem fi nekkee nee na woon dafa bëggoon un gouvernement libéral pendant 50 ans. Waxoon na ko, mooy moom mu def kii teg keneen teg keneen. Mais xam nga soo prévoir loolu ci sa équipe, créer vraie démocratie boo xam ne nii danañ pare ki ci am leader jiitu, ngeen am yéen tamit d'accord ci benn programme, loolu dana kii. Mais héritage dafa jafe. Gis nga man nii, man sama gis-gis, xam nga Alxuraan dafa wax ne fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al yusri usran. Mooy bu neexee, jafe-jafe dana ñëw. Bu jafe-jafe ñëwee, neex dana ñëw. Jafe-jafe bi ma gis suñ liggéey dana ci génn. Mën naa la wax fii rek, boo demee Rwanda lan la jafe-jafe amoon. Réew moo xam ne ni ku gis sa morom rey, xeet bu gis morom rey, mais leader moo ko réglé. Allemagne bañ leen guerre bi rey Hitler, Allemagne dañ ko privé ci lépp, mu jéem tey mu nekk premier pays européen. Japon def nañ ko tey mu nekk deuxième puissance mondiale. Kon nag je pense chinois yi def nañ leen. Kon man sama gis-gis mooy.
Mais ñun fii goulot d'étranglement yi dafa bari nag, li ñu tënk dafa bari, jubóowuñ ci dara, politique bi bari na, et cetera, et cetera.
Waaw, loolu mooy li gën a doy waar, surtout ñun suñ secteur privé bi. Suñ secteur privé bi, président Abdoulaye Wade moo ci jéemoon dara, réforme nga gis ko mu am débat ak secteur privé tous les jours, présidence waxtaan ànd ak ñoom discuter, même bu dee léeg-léeg duñ d'accord, nangu débat nangam nangu woon na ko sans problème. Mais Macky Sall bi mu ñëwee dafa mel ne lu téye loolu. Secteur privé évolué, parce que secteur privé bu amul ni état du Sénégal amee député bu ñuy nommé, ba bu ñuy tànn, maire bu ñuy tànn, noonu la secteur privé amee ay élection yoo xam ne ni élection de prévue par nos lois.
Tànn.
Léegi nag xoolal depuis 2010 ba ngay dégg élection chambre de commerce yàgg yooyu entre Lamine Niang ak Ibrahima Niang. Ba léegi élection amul, ndax 2015 la waroon a am, ngay jaxase carte gi parce que dafa am ñu fi toog ne duñ fi jógee. Te vraiment ay nit ñoo xoolee ñëpp, ils ont dépassé 70 ans. Ba pare toog liggéeyatuñ, jël alalu askan wi di ko dundee, di ci faj seen soxla. Parce que lu mel ne chambre de commerce, lu mel ne association professionnelle yi, ñoom ñëpp tey jii waratuñoo wax fonctionnaire dara. Ñoom ñoo dàq détourné, te ci l'argent public la ñuy dund. Demuñ li nga xam ne nii moom bénévole la, nga xam ne ni koy da nga ko war a def, jiite chambre de commerce, duñ la fay salaire, duñ la def dara. Man damay liggéey Kaolack chambre de commerce, damay liggéey ci union, fayuñ ma salaire, bu may tukki fayuñ ma billet, joxuñ ma essence, joxuma dara. Parce que ça rentre dans le cadre de ma mission. Bu ma neexoon sax mën naa ko décider, ndax conseil bi bu ma ko validé, mais defuma ko parce que dama jàpp ne am naa leneen loo xam ne maa ngi ciy liggéey. Loolu nag moo ñu manqué. Te loolu bu amul, état bi Sénégal bu ko rectifié wul, te moo ko war a rectifié, moo ko war a def, du ay affaire privé. Xam nga ay affaire association des journalistes, ay nangam, lépp lu ñu bind association wala loolu, l'état mën na ne.
Sama yoon newu ci privé la. Mais lépp loo xam dafa nekk institut public, nga xam ne ni chambre de commerce caractère li mu am, moom la ASEPEX am, moom la APIX am, moom la yëpp am. Mais bii c'est électif, c'est électif. C'est-à-dire assemblée générale bi, ña ca nokk ñoo koy élire te ci droit élection chambre de commerce. Man def naa élection chambre de commerce, def naa élection député, def naa élection maire, def naa présidentielle. Chambre de commerce moo gën a metti fuuf, bokkuñ sax, parce que ci benn élection tu as neuf élections, te la processus bi c'est 13 mois. 13 mois de processus. Xam nga fii élection présidentielle, suñ ko tijjee 3 mois mu jeex. Bii 13 mois ngay def de processus.
Très bien.
Voilà. Léegi nag yooyu yëpp nag su ko
Ñu ñëw ci économie bi, parce que damay ragal waa xam nga comme ñoom newuñ fi ñoom it.
Waaw.
Voilà.
Déedéet, maa ngi fi chambre de commerce laa bokk.
D'accord, mais comme je dis, yeneen son de cloche yi.
Non, du ñu ay adversaire. Man mi ci laa bokk. Li may wax ne renouvelé wuñ, ci laa bokk. Waaw, man dama bëgg wax ne texte bi nañ ko renouveler. Voilà.
Très bien. Yow yaa ngi fi ñëwee, yéen a ànd actuellement nii. Da nga ànd ak ñoom, les autorités actuelles, da nga ànd ak ñoom ci liggéey bi?
Mais bien sûr, bien sûr. Yow tamit xam nga man dafa am gis-gis bu ma gëm. Ba ma duggee ci liggéey ba léegi, j'ai toujours dit man je suis à côté de l'État pour le développement. Xëy na à l'exception de 2022, dama choisir l'acte de citoyenneté. Mooy dem ci candidat. Man duma maire bu Macky Sall fal, duma maire bu Pastef fal. Te man je suis l'unique maire dans un capital régional boo xam ne sama turu bopp laa demee, sama ak ñi ma àndal. Mañ élire ñu, ñu gagné. Su doon premier tour musta am 64 % lañ gagné foofu, ndax maire raw gàtt la. Bu ma amoon 30 % sax maay jiitu. Ndax ki ci topp 23 % la am. Man am 64 %, kon musta am ci dëkk mel noonu. Confiance boobu nag dafa diis. Looloo tax confiance boobu nag bu diisee, da ngay xam ne ñii dañoo bëgg a soppi. Dañ fay fekkoon ay politiciens, fekk fa ay ñëpp ne dañoo soppi, parce que du sama ngóora, dañoo am yaakaar. Loolooy tax nag lépp loo xam ne ba ma ko gisee bu ñu ko defee Kaolack mu baax, dama koy def, ndax man wutuma ci dara. La ma ciy wut moom mooy liñ ma dénk ëllëg sama diggante ak Yàlla, comme dañ ne kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Loolooy tax nag pratique ya fa nekkoon, su ma ko bëggee dind ci ay tappale, ci ay loolu, coow li dana bari trop. Mais xam naa ne incha Allah, à la fin danañ xam ne lii rek moo fi sës.
Très bien. Donc sa ànd ak ñi àndu nawle lay doon bu boobaa, ndax xam nga ko xam da ngaa def politique métier moom, wekku ci nit moom da ngay dañ lay lenge rek.
Waaw, man nag wékkuma, ndax bu doon tey damaa bëgg dara Kaolack ba ma ko amee ak 64 %, mais APR jege si nañ ma, président jege si ma, ñëwal fekk si ñu, boo bëggee ñu def lii, boo bëggee ñu def lii, boo bëggee ñu def lii. Mais boobu parce que li tax mënuma ko, parce que lan laay wut ci moom? Su fekkoon tey damaa wut ci moom mu jox ma marché yu bari te teguwul ci yoon, tey maa nga ci ñi ñuy audité ak ñi ñuy def noonu. Te su fekkoon tey damaa dem mu jox ma poste boo xam ne nangam àndut ak sama liggéey. Waaw, àndut ak sama liggéey, ndax l'exemple de Youssou Ndour gis nañ ko fi. Ba mu fi defee ministre dafa gaaw génn ci, parce que xam na ne àndul. Kon ndax ministre da nga am ay contraintes. Waaw, tandis que maire nag amoo contrainte. Contrainte bi nga am mooy contrainte de résultat, te tu as des adjoints ñi la mën a remplacer bari na. Tu as 17 adjoints yoo xam ne ni saa yoo bëggee, mën nga ci tànn kenn mu remplacer.
Mais baax na ci sa CV quand même. Ensuite c'est un honneur nga liggéeyal sa réew.
Non, man sama CV Serigne Mboup moo ëpp doole 500 maire. C'est-à-dire parce que c'est-à-dire soo dee CV politique sénégalais amul importance. C'est-à-dire CV bu ci nit ñi gisee politique da sax dañuy def attention. Gis nga liñ may yàqal moo ëpp lu may defar. Xam nga lu may yàqal? Gis nga dafa am lu ñu tuddee PPE, mooy personnalité politique exposée. Gis nga fi ne nii, même bu ma doon def ay transaction affaire, ñu gis ci sama CV ne maa ngi nekk maire wala politique, dañ naan def doute ci li may wax, dañuy def doute ci xaalis bi ma yor. Parce que ci àdduna bi dafa am loolu. Mais léeg-léeg defar sa réew moo la koy gënal, moo taxit bu bëgguma caa yàgg. Su ma ci paree li ma ciy def, incha Allah. Mais nag damaa bëgg a tegaale loo xam ne nii su ma ko jubbantee, ñeneen danañ ñëw man ko yor. Su fekkee Kaolack waaye d'accord nañ ci. Waaw, parce que man li ma wax Kaolack waaye sama programme dafa am ñett. Dafa am setal dëkk bi, setal dëkk bi ak setal ni ñuy gérer gestion bi. Suqali dëkk bi, suqali dëkk bi ba dëkk bi tey ñu naan foire internationale ngi am, àdduna bépp riir jóg ko, mu jóg ko, amul feneen, amul fenn Sénégal. Waaw, bu Dakar bi day am, mais Dakar état koy def, état xaalis koy def. Ñun état joxuñu 20. Ñun ñooy fexe ba def ko te jox ko ampleur boo xam ne nii beneen amu ko. Ñaareel ba mooy sàmm, mooy sàmm loolu, teg ko ci yoon ba nga xam ne nii keneen kuy ñëw, keneen kuy ñëw, ça peut être ci ñun lay jóge, ça peut être ci keneen, mais boo ñëwee da nga fa fekk loo xam ne nii boo góorgóorloo am fit ba nga dellu gannaaw, da nga fexe ñu raxasal la ba mu yomb ci yow.
Incha Allah dinañ ci ñëw ci kanam tuuti ci Kaolack, ndax xam naa soxal na la trop. Mais actualité baa ngi fi, président Serigne Mboup, coowal reddition des comptes, yaa ko wax sànq, junj ko kii ñi ko fu mas a yor alal réew mi, ñu daal di ko càmbar, lu normal la. Am ñu jàpp ne politique da caa raxati wala boog nañ moytu mu rax ca bala mu ko yàq.
Waaw, xam nga reddition des comptes warta nekk programme.
Reddition des comptes warut a nekk temps. Je pense que les corps de contrôle ñi ngi fi, lépp ñi ngi fi. Je pense que chaque jour dafa war a am. Mais su fekkee un état day ñëw rek ne damay def reddition des comptes, man gisewuma ko noonu. Man dama jàpp ne organes yi ñu teg yëpp dañu war a nekk ci partout. Muy ñi fi jóge woon, muy ñi fi nekk, muy ñi fi nekk tey. Yëpp bokk. Je pense que nag dafa am histoire yoo xam ne nii moo fi am depuis suñu indépendance ak léegi. Mooy Senghor. Li mu ànd ak Abdou Diouf di liggéey yëpp, ba ko Abdou Diouf joxee pour mu dëgëroon nguuram, dafa dikk ne ñi àndoon ak Senghor ay sàcc lañ. Daal def enrichissement illicite. Coow li kur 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 kur, ñu teg ci suuf. Ñu ñëwati, Ablaye Wade ñëw tamit, fàttali ko ba ñëwee. Waa kër Abdou Diouf yi, waa kër ay sàcc lañ. Ñu gumaat kur kur kur, am na ñu ci jàpp, am na ñu ci tere ñu génn, am na ñu def la. Président Macky Sall defaat loolu. Ñii tamit loolu lañ commencé. Waaye tamit ñii li tax ma am yaakaar ci ñoom, ñoom ba ñuy wax dañu proposer Sénégalais yi. Ne leen dañoo bëgg li fi nekkoon jóge fi. Et je pense que tamit gis naa yenn acte yu positif yoo xam ne nii du tey ñu accuser nit ci wàllu kii nu mu tuddati, wàllu diffamation ak nangam. Mais léeg-léeg ni ma ci dale xel daal mooy ñi ngi leen di gaaw di àtte. Ñu leen di franc grade di àtte leen. Ñu xam li ñu leen di def. Di ñaaw moo téye nit ci prison, téye ko at, 2 at, 4 at, doo ko àtte, wala xëy xëy bàyyi ko, gàll ko ci gannaaw, baaxul. Loolu moom li gën moom mooy li ñuy def moom kenn mënu leen ko tere ndax yoon lañ ko dénk. Suñ ko dénkee yoon, yoon nag su paree na ko gaawal, parce que léeg-léeg ñuy wax le temps de justice n'est pas le temps, non, mais dañoo war a fexe temps de justice nekk temps wu nit ñi, ndax àdduna bi moom dañ ko war a fexe, ndax am na réew yoo xam ne nii justice bi est très rapide. Parce que justice bu gaawee day indi tout, day indi dara.
Mais même investisseurs yi ñuy wax sax, réew moo xam ne justice buy watatu la ñu am, bu ñu waree àtte benn mbir mu am ay ati ati, kooku duñ fa sawar ñoom.
Non, gënul, baaxul, baaxul, loolu moom baaxul. Loolu je pense que l'état, je pense que justice bi kaas nañ ko ñoom. L'état daf leen war a dollil ay moyens, dollil leen investigation yu mag, ñu mën a gaaw. Waaye àdduna moom kenn mënu ko xëy xëy bu dëppoo. Mënoo ko xëy xëy dëppar ñi. Waaw, d'accord, ndànk ndànk man li ma gis, ndànk ndànk gis naa ne loolu dana am. Waaye lépp loo xam ne ni politique ko lànk rek du baax, parce que soo paree conséquence bi yow mi ko def ci sa kaw lay daw.
Dëgg la.
Voilà.
Lu du doon lu structurel. Boo seetloo ñi fi doon sàggane justice yëpp daa ñëwaat da leen a dab. Waaw, ñi yuuxu te yëpp naan woy justice amul ci réew mi, bañ fi nekkee lu ñu def pour justice am ci réew mi? Ana lan lañ defoon pour dooneel justice?
Waaw, xam nga Assane, man loolu moom dama ciy sori ndax damay respecter justice. Parce que suñ duggee ci loolu rek da ngay bëgg a wax ne politique bi moo yor justice bi. Looloo tax mënuma cee sori. Man gëwuma loolu, man damaa bëgg ne.
Sans pour autant les accuser, mais ñoom seen bopp sax ñu ngi laaj assez d'indépendance. Dem nañ fi def assise de la justice barki Demba Ndiaye pour gënal ko, mais bu fekkoon ànduñ ci matt di yooyu am seen biir, duñ topp président ci jam ñaajo di nangu assise yooyu. Kon ñoom d'accord nañu ne, et ce qui est évident, il y a des choses à améliorer.
Waaw, moom partout xam nga dafa am lu Ablaye Wade doon wax, nee na l'indépendance de corps de justice n'existe pas de fonctionnement, mais la personne peut être indépendante. Voilà, et vraiment fii bi fi Macky Sall gisee, gis nga juge yi jël décision yoo xam ne nii neexul Macky Sall. Kon nag nañuy jël li ci positif di ko ci boole.
Oui.
Voilà, di ko ci boole.
Dëgg la.
Waaw, ndax Yàlla sax yow mal xëy am day teg balance bi.
Dëgg la.
Waaw, mënul ne soo amee lu bon rek ma ne sa dara baaxul. Au contraire, lu baax li da koy ful. Lu bon li mu def ko degré bi nga ko mën a amee. Et man soo gisee ne ñooñu def nañ ko fii tamit, gis nga ay décisions yoo xam ne génn na fi, d'accorduñ ci. Ba président Pastef sax di ko suspecté ne di lii nangam, loolu am fa. Kon man loolu avancé laa ko gis. Léegi nag loolu bu continuer fekk 2 ans, 3 ans, ci la évaluation donc di mën a am. Te nañ ci continuer gën a bàyyi justice mu liggéey. Justice, Trump ngi nii, il est devenu président, mais à un moment donné critiqué na justice, def na nangam, mën naa am sax lii di ñëw dana critiqué waat justice. Waaw, kon Sénégal daal, Sénégal waaye nag bàyyiwul kenn, waaye sàmm na Amérique. Man ku ko comprendre la, mais ku ko gis ne li pël di wax naan da dëkk bàndam, olof naan nit mbokkam, séeréer di wax nangam, loolu ci xeet yëpp la am. Nit daal, alxuraan sax mi ngi wax ne ulul xurba, mooy dane asaka sax boo koy joxe, seetal ñi la gën a jege. Waaw, bu fekkee kii dafa ñàkk, kii ñàkk, demal seet sa mbokk ma la gën a jege nga jox ko. Kon je pense que waaw, te gis nga Yàlla sax moo ko wax: yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Mooy dama leen a bind ak ay xeet pour ngeen xamante. Waxuñ olof, non, xam nga Sénégal gi ñu nekk moom ñun ñëpp benn lañ. Waaye nag wax dëgg Yàlla, xeet bi nga bokkal moo la gën a jege keneen ki xeet bi nga bokkal. Waaye nag li mu wax mooy Ngeen jël nag ca fin ba dana inna akramakum indallahi atqaakum. Fii pour ngeen xamante. Waaye tedd bi nag mooy ki ci gën a ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag du julli, woor. Laysal birru an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghrib. Mooy julli ak woor, dem màkk nangam. Gis nga Assane, Sénégal dafa am lu ma ci jaaxal. Da ngay gis koo xam ne nii wóor na ne ñàkk jàmbur lay dunde, teg ko ci yoon. Da ngay gis koo xam ne nii ci deru nit ñi la nekk. Mais moom yaakaar na ne bu weeru koor jotee mu jël ay millions dem Màkka naan Yàlla, Yàlla. Da nga naan Yàlla, da nga dégg nga taxaw ku ne labbayka. Yàlla ne la laa labbayka. Parce que tooñ nga ay doomu aadama. Te Yàlla moom li nga ko tooñ nga ko mën a baal. Julliwuma, wóoruma, mais li nga teg ci deru doomu aadama, li nga lekk ci alalam, yow mul xayam lu mu yàgg-yàgg kooku rek la ko mën a baal.
Dëgg la.
Waaw. Te xam ne yowmal xiyaam moom kenn du baale. Moo tax Serigne Touba wax ne lu la waay def fii, na nga dem fexe ba gis ko mu baal la. Bu la baalu yowmal xiyaam, dañuy jël sa lu baax jox ko wala ñu jël lu bonam jox la. Te loolu dafa war a nekk lu ñu gëm. Mais nit ñi gëmuñ ko. Xam nga nit ñi, nga baal ma.
Loolu la, ku gëm Yàlla nag mooy xalaat.
Gëm nañ dee. Mais gëmuñ dee.
Am na ñoom gëmuñ Yàlla.
Non, non, gëmuñ.
Gàttal.
Non, gëm nañ dee.
Gëmuñ dara.
Non, waaw, d'accord, mën naa am. Waaye dee xam nga leen lañ gëm.
Boo xoolee Sénégal, wax dëgg Yàlla nag, parce que bu ñu doon defal ndëpp Sénégal, nit ñi ñime Yàlla gi ñu nekkee, yàqante der gi, yàqante gi, ku ragal Yàlla du.
Mais lu ko gën a bon, Yàlla ba muy wax, xam nga, baal ma, li ñuy wax jóg guddi, xaw ma lan, ki ñu ñuy tooñ. Yàlla am na. Waaye comme ko wax mooy kuy jëw nit. Mooy boo ko defee mooy mi ngi mel na nga fekk sa morom mu medd nga di ko lekk.
Nga lekk.
Loolu la waxul nga rey ko lekk sax, bu medd nga di ko lekk. C'est-à-dire dañ ko war di xalaat, di ko wax. Mais Sénégal sax da ngay dégg nit bu naan la diw daf may fonton, mais bàyyil ma sosal ko. Waaw, waaye ma sànni ko xeer. Mais nit ki mën naa def. Man moo tax à la fin léeg-léeg da ngay dégg ku naan la tontul kii wala waxal nii, mën naa ko tontu pour leeral rek, mais nekkuma di attaquer, di wax loo xam ne nii awma ci lu ma leer daal.
Dafa am sax ñoo xam ni du ñu nawle.
Waaw, dëgg la.
Jërëjëf, li bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër. Affaire Farba Ngom, am nga ci xalaat?
Bon, Farba, bon, am naa ci xalaat kay. Xalaat bi ma ci am mooy du fait que justice moo ko woo. Député yi ñoom la, député yi ñoom ñun ñoo wote. Dénk leen suñu baat. Décision bi ñuy jël day engagé peuple sénégalais bi yëpp. Ah, suñ dindee malaan kiiraayam, na dem wuy ji rek et se défendre. Waaw, sénégalais yi xam nañ buñ paree ba lépp génn. Lu metti metti danañ xam ba xam ndax dañ ko topp ci lu leer wala dañ ko topp ci loo xam ne nii politique la, danañ ko xam. Waaw, waaye nag man ndegam li ñuy wax ne tëj nit mooy dernière, nu mu tuddati, tëj nit kaso moo doon mooy exception. Justice bi tamit doxal ci suivant degré li mu gis. Tamit am na nit ñoo xam ne mënuñu génn Sénégal. Mënuñu génn Sénégal. Mënuñu daw. Waaw, sinon sax ndegam lam yi sax am na. Te lam yi mën nañ laa wax ne la nañ la ko takkal, bul génnati sa kër. Bul génn. Ñu fexe ba nga xam ne nii certaines autorités yoo xam ne am nañ yenn privilège, même ci opérateur économique yi, ñu ngi tey ay opérateur économique. Waaw, Samuel Sarr, nu mu tuddati, Khadim Ba, doomu Mbay Sarr bi. Waxuma ne defuñ, mais du fait que mën nañ leen a daaj benn place boo xam ne duñ fa jógee, buñ leen soxlaa ñu indi leen. Suñ amagul lu leer, nañ leen dimbale ci loolu. Mais buñ demee wala ñu laaj leen caution bu am doole, bëlëg buñ demee ba xam ne def nañ nag, ñu doog di purger seen peine. Et je pense que loolu ci li dalal dëkk ci la bokk.
Mujj daal.
Waaw.
Pour éviter le maximum possible d'erreurs
Waaye nag loolu dañ koy recommander rek, waaye juge bi dans son intime conviction moo am Moo am possibilité.
Bien sûr, waaw. Dëgg la. Non, moom kay am nga ci droit. Nit moom nag wax sa yéene ak sa xalaat. Te juge bi dina am nag ku mag ku koy àtte bis bu yeboo mu xam ko.
Waaw, loolu la, waaw.
Àtte boobu
Mais ki koy àtte tamit ci ñaar yëpp la koy àtte de. Juge bu waree àtte nit ku tooñ, àttewul, ëllëg danañ ko àtte. Bu bàyyee.
Voilà, bu mu bàyyi ku tooñ.
Waaw.
Bu mu jàpp ku Dëgg la.
Moo tax ma ne la ñaar yëpp la. Bu ñu jël rek ne juge jàpp ne kenn ñu ne Yàlla dana ko àttewaat. Na jàpp ne dans son intime conviction, ñaar yëpp la am.
Dëgg la.
Waaw.
Balance boobu di mandargaal juge daal nañ ko def. Tëddee njaaxaanaay.
Dëgg njaaxaanaay, dëgg na.
Économie réew mi, yow homme d'affaires nga, opérateur économique. Gars yi dañ nañ doxul, wax dëgg Yàlla, demul dikkul.
Waaw, dëgg la. Kii am na ralentissement, am na. Parce que réew Non, taxawul, taxaw kay mooy réew mu fay.
Ah, ralentissement rek la, taxawul.
Ah, subhanallah, Yàlla na Yàlla musal.
Amiin.
Waaw, ralenti parce que ralentissement moo am. Temps en temps mën nga ko comprendre. Mën nga ko comprendre ci état buy changé. Xam nga sénégalais amoon nañ fi ay expression, ah, xëy na sax ci Ablaye Wade leneen lañ ko tudde woon. Waaye ndax Ablaye Wade, bon, mën na am ay dérives, waaye am na ay effets positifs yu bari, ndax Abdou Diouf mu njëkk da daan gérer état, Mais il y avait pas de booster le développement.
Économie,
Ñaata média moo fi amoon bi fi Abdou Diouf di jógee? Mais média yi, c'est des entreprises. Tey man nga ne surtout li liggéey ci média yi ci Sénégal yëpp, léegi mu jéggi lu mat 100 000, 200 000 personnes. Bu njëkk benn fi amoon, xaw ma ñaar. Bi mu fiy jógee, yaakaar naa xëy na bu dee rajo Sud, man je me rappelle Sud moo fi nekkoon. Ak xaw ma bu dee télé, est-ce que amoon na fi beneen télé? Kon je pense que booster boobu mu ko booster, am na solo. Industrie tamit, ay Sénégalais am courage di def dara. Man bi may am courage ne damay tabax Touba Sandaga, ah, def fa centre commercial, ñu ne ma non, mënut a nekk ci marché, marché mënut a nekk étage. Moo dama gis ne Ablaye Wade am na gis-gis boo xam ne nii poussé nañ. Y a combien des opérateurs économiques yoo xam ne nii ñuy waxee milliards, ndax bu njëkk dañ naan kenn daawul tudd ay millions lañ daan wax, léegi ñu ngi tudd milliards. Kër yu baax yi.
Kon Wade dafa créer ay champion, ni ñu koy waxee.
Waaw, créé na dynamique rek. Xam nga, man dynamique laa bëgg. Xam nga, champion Wade Concentré wul ci cinéma.
dynamique de façon globale.
Ndax Wade ci temps ku ne gis nga ci sa bopp. Ci journalisme, ci gis lépp.
Mais dynamisme boobu mooy jur champion yi.
Waaw, moo jur champion bu ne, ndax jaaykatu gerte bi, bu doon jaay gerte ba suba mu am boutique sax, champion la. Voilà, jaaykatu boutique bu suba mu dem, loolu champion la. Bon, bi président Macky Sall ñëwee, dynamique boobu dafa xaw a freiné ci certaines. Mooy soo xoolee, les étrangers sont beaucoup plus visibles. Ñu def ay milliards investissement yoo xam ne ni ay étrangers rek ko
Parce que c'était de grands chantiers. Am na ñu doon joxe comme lay ni privé nationaux yi fii mënuñu woon a jël marché yu ni toll.
Non, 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 loolu je pense que man loolu taxoon ma bëggoon sax di gis journaliste yi ñu wax ci. Dafa am loo xam ne nii manque xam, ñàkk xam la. Journaliste yi, c'est-à-dire Sénégalais yi, lépp looy def mën nañ ko. Xam nga yeneen réew yi lu tax? Yeneen réew yi, état espagnol danaan état du Sénégal: man naa la lebal 50 milliards, waaye projet bi nga koy def, sama entreprise koy def. Léegi nag entreprise boobu bu ñëwee, Espagne moo jox état xaalis, ne ko lebal ko. Gis nga, entreprise bi andiwul 20. Su fekkoon tey état bi dafa croiser les bras, daan ne maa ngi nii, man kat da ngeen may jox ma fay leen, doo gis benn entreprise étranger, benn doo ko gis.
Waaw, mais ñun suñu état yi dañu amul xaalis boobu.
Non, déedéet, mën nañu am xaalis boobu, xaalis dañ koy wagar. Ñoom amuñu woon xaalis. Ñoo am nañuy dette comme ñun. Ah, France moo ñu gën a endetté ci di PIB. Japon moo ñu ko endetté. Li am importance mooy nga équilibrer li ngay def. Parce que entreprise sénégalais bi ngay jàppale, moom moo lay indi revenu. Au contraire, soo amul xaalis nga war a gën a def loolu, mais wàññi nag say charge. Man wax naa ne ci secteur privé dañu am benn affaire bu ñu boole ko secteur privé. À part taxe bi ngay fay ci douane wala nangam, dafa am ay prélèvement yoo xam ne ni secteur privé moo ko yor. Dénoncé naa ko, maa ngi koy dénoncé waat. Chambre de commerce bii ngay gis bu Dakar, l'état du Sénégal daf ko defal privilège boo xam day tëdd lu mat 3 milliards di topp ci, di sotti ko ci kawam, te yeneen chambre amuñ ko. Xam nga lu tax ma di ko wax? Man attaqué wu ma dirigeant yi.
Waaw, mais bu ñu fi nekkulee aussi tamit, nga ŋànk ko foofu rek tam du ma arrangé man. Xam nga, face à face la émission bi.
Waaw, léegi xam nga état nekku Xoolal, état nekku fi.
Du débat.
Man waxuma ci nit, li may wax état la toujours. Xam nga, yaa ngi may laaj ci état, may wax nekkul fi.
Non, mais état ay nit a ko jëmmal ah.
Waaw, tamit lii tamit ay nit a ko jëmmal. Parce que institut public la. Man waxuma la diw, dama ne la institution chambre de commerce. Mi ngi mel ne su ma doon wax assemblée, dama wax waa assemblée nekk fi. Su ma doon wax naan chambre de commerce institut la boo xam ne nii public la, Sénégalais bu ne am nga ci droit wax ci sa xalaat. Voilà, dama ne la tey loolu. Dinañ mën a ko wax chambre de commerce, moom daal la mën a wax ci COSEC. COSEC, ñun ñooy dem di fay prélèvement bi, droit de douane boo fay teg ko ci secteur privé war koo gérer. Nga dem ci caisse sécurité sociale, nga dem ci caisse de dépôt, nga dem ci yooyu yëpp nag. Léegi nag ñun secteur privé, division bi ñu am di xëccoo ak tamit ay nit yu fi nekk pendant 40 ans waruñ fi jógee. Moom moo tax état bi wóoluwu leen ba xaalis boobu yëpp état bee ko téye, wacceel leen ay miettes yoo xam ne ñoom ñu jël ko di ko fonctionner, di ci tukkeeg di ci def la defuñ ci développement. Gis nga, état du Sénégal waru woon a toppatoo affaire ambulant, waru woon a toppatoo affaire Jakarta, waru woon a toppatoo entreprise bu ndaw. Dama lay jox à l'exemple de Burkina. Burkina, boo ko jëlee comparé ko ak chambre de commerce yi ci Sénégal yëpp, man nga ne ci Sénégal yëpp dañuy fonctionner ak budget 5 milliards. Burkina mi ngi ci 50 milliards.
Luy seen secret?
Luy seen secret mooy état créé wul ay agence yu bari, daf leen a jox ay prérogatives ñu def. Bala nga faa def commerce, kayit yi ngay wut yëpp ñoom ñoo la koy toppatoo, nga fay. Ñoo yor école de formation yi, ñoo yor port yi, port sec yi, ñoo yor marché international. Ma jox la exemple, dama lay jox exemple nga xam rek pour gestion ni amee solo. Marché international Bu fële bu Diamniadio.
Diamniadio.
État mi ngi ci def 52 milliards, def ci gare gros porteur 25 milliards. Ñu jël ko créer benn société, jox ko chambre de commerce yi, ñu nekk ca actionnaire, nekk président de conseil d'administration. Mais est-ce que xam nga ne dañuy toog duñ mënuñu fay courant ba état bi di ko fay? Ma ne leen ku xam boo ko joxoon, boo ne ko fayal 1 milliard par at sax mu def ko. Waaw, parce que loolu xaalisu trésor moo koy fay. Léegi nag yooyu yëpp, man soo déggee jub jubal jubanti bi, dama ne sama gars yi jubbante leen li nekk secteur privé di ko yàq. Tant que loolu amul, emploi bi ngeen bëgg, nit ñi liggéey munta am.
Est-ce que loolu mun leen ko def sous forme de rencontre yu yaatu, ay assises, ni ñuy defee assises ci yeneen secteurs yi, état dajale secteur privé national bi, wala jot na am loolu?
Waaw, mais bu dee ñun secteur privé, bu ñuy dem ci état, jëluñ cadre institutionnel bi nga xam ne fa lañ war a toogee waxtaan. Xam nga yéen journalistes yi, bu ngeen di wuy ji état, da ngeen daje xanaa.
Oui.
Da ngeen daje waxtaan ne ñu li mooy suñ plateforme. Syndicat yi d'accord nañ ci dara, médecins yi d'accord nañ ci dara, ah. Mais ñun déedéet, bu ñu taxawee ci état, kii sëriñ bu day wax sànni kii xeer, kee wax kee sànni kii xeer, kee wax kee sànni kii xeer, état day.
Loolu nag boobaa du yoonu état newu ca bu ngeen fa bu si vous êtes incapable ngeen juboo.
Waaye mais dafa am loo xam ne ni rôle état la. Parce que moom moo war a taxaw tey jii. Bu fekkoon dafa bàyyi parti politique yi, buy def loi de finance, mu woo parti politique yëpp leen laaj xalaat. Déedéet, dañ ne nañ dem élection. Bu ñu defee élection, parti bu nit ñi wóolu, ñu tànnal la ay représentants. Représentants yooyu toog ci assemblée, discuter. Loolu la même chose.
Élection représentativité war
moo am ci chambre de commerce. Boo demee ci football bi tamit loolu la. Président buy discuter ci football, du woo ASC yëpp, woo ñëpp. Su ko woowoon dara du dox.
Très bien.
Mooy loo bëgg mu tegu ci yoon, da nga koy institutionnaliser, wutal ko ay représentants yoo xam ne électif, pas nominatif. Boo ko defee électif, nominatif, ñooñu nag loi bi prévoir ne ñii ñoo mën a wax ci secteur privé. Bu boobaa boo leen woowee, danañ mën a wax. Looloo am France, loolu am fépp. Loolu nag jotewul dara ak patronat bi. Xam nga toujours damay wax nit ñi naan damaa contre patronat, mais man je suis membre de IPIC qui est membre de CNP. Sama papa ba ma nekkee secteur informel, maa ngi membre UNACOIS. Mais xam nga bokk ci dara ne ni muy doxee baaxul. Boo bokku ci dara. Sénégalais dañ naan boo toogee fi ni lii ni muy doxee baaxul, ñu ne la bokkoo ci.
Dëgg la.
Waaw, da ngay gis koo xam ne tey dana mere ci parti, nekk ci APR wala nangam, di ko wax Di ko wax ne nii.
Maslaa gee bari quoi. Mais xanaa daa amul ay cadre ci biir yu ngeen ko waxee moo tax, c'est-à-dire sinon. Loolu Loolooy gën.
Non, wax nañ ko. Xoolal li gën a gara, wax nañ ko, yóbbu nañ ko justice, ba justice décidé ne lii baaxul, nañ ko defaraat.
Waay waay.
Mais gouvernement bi fi nekk téye ko. Depuis 2012, dégg nga coow loolu.
Waay waay.
Téye ko, bañ ko appliquer. Parce que justice mën naa décider, mais c'est l'état qui applique. Su fekkoon tey préfet keroog bi mu signé ne Barthélémy Dias nekkatul maire, bu police taxawoon def dara, moo fay nekk di signé.
Dëgg la.
Mais ñun tamit c'est la même chose. Cour suprême, instance bi gën a kawe, nee na ñii ci chambre de commerce niñ fa nekkee, waxuma nit baaxul, annulé nañ ko, amatul recours. Président bi ñëw, Macky Sall, ne naa ko téye ndax damaa bëgg jàmm. Mais jàmm da nga koy teg ci loo moom, wala nga dem wuti loi. Xam nga Ablaye Wade, j'aime bien lu mu daan wax. Soo dikkee ci moom wax ko dara ba mu convaincre, mu ne la d'accord naa. Nga ne ko loi bi, mu ne la maay loi, maay décret, wax ma ni koy dindi, ma wax assemblée bu tegoo ci yoon ñu étudier ko, bu ñu ko defee loi bi changé. Dégg nga? Bu dee décret nga indi ko convaincre, ma laaj samay conseil ma def ko. C'est-à-dire le président mooy loi, mooy décret. Moom nañ ko dénk. C'est-à-dire ñun liñ bëgg rek mooy loo xam ne nii état daf ko bëgg a def ci secteur privé, na ko jaar ci loi, jaar ko ci décret. Léegi nag association professionnelle yi nga xam ne nii ñoom seen di privé la, loolu yoon kenn nekku ci.
Dëgg la.
Bu ñu fa tegoon nit à l'infini, yoon kenn nekku ci.
Très bien.
Voilà.
Waa ñëwal ci Kaolack, am nga la day soxla en attendant que loolu état di ko def. Li ñu la dénk Kaolack ci wàllu bilan tey jii, lan nga fa mën a joxoñ baaraam ne def nga ko ci wàllu ci grande réalisation?
Gis nga
Daa mel ni ba tey Kaolack moom yooyaa nga fa, assainissement bi ça pose problème ci yenn gox yi.
Non, gëj nga fa, yooyu jóge na fa, salte bi jóge na fa. Loolu moom wax dëgg yàlla. Yooyu jóge na fa, salte bi
Non, damay tooñ, xam nga nag sama yaay waa Kaolack la.
Non, dëgg ah moo tax Non, c'est bien.
damay tooñ waa Kaolack.
Kaolack moom yooyu jóge na fa. Salte bi jóge na fa. Waxuma set na wecc. Waaw, ndax wax dëgg yàlla man de Almadi am naa fa kër. Waaye Kaolack ëppul yoo Almadi. Dëgg la, ëppul yoo Almadi, gënta salte Almadi.
Mais am na gox ay ñoom waa Ndargu Ndaw, Medina Mbaba, Bustaan, Jaleñ. Ñoom ci wàllu assainissement.
Léegi laaj leen.
Ñoom ñu ngi jàmbat.
Laaj leen.
Non, waxuñu wax yoo de, mais assainissement bi.
Laaj leen.
Wala canal ciel ouvert.
Laaj leen avant may ñëw. Ak ren, xam nga Kaolack moo doon bastion d'inondation. Bastion d'inondation. Inondation mooy lan?
Man ni ma ko tuddee, mooy nit ñi, ndox mi ñëw ba génne nit ñi seen kër ba amuñ fu ñu dëkk, ñu dem ci mbedd yi. Am na Touba ci nawet bi passé. Am na Fuuta, am na dëkk yu bari ñu am, mais Kaolack Yàlla dimbali leen, amul. Amul. Coow li bari woon na dès le début. Voilà, parce que tamit dès le début ñun dañu xaw a désaisir ne état bi moo koy jël en charge. Ñu ñëw fii ñu wax armée bi, tout ça, mais nit ku ne nga nettoyal ko këram ak loo am am doole. Moo xam ruq yi ak yoon yi. Mais ba mu xawee jafe, ñun jël nañ suñu responsabilité, ànd koog ñi état bi décidé, mooy armée bi ak yëpp. Ñu régler problème bi. Léegi nag dafa am loo xam ne nii ñun tey maintenir rek lañ mën a def, mais Kaolack lu gis nga budget maire 100 % de 30 ans de budget du maire mënut a defar Kaolack.
Mënut defar assainissement.
Mënut a defar Kaolack. Te tey ñun loolu, waaye ñun soo demee ci wàllu setal gi ñu doon wax, dëkk ba gën naa set, yooyu wàññi ko nañ. Canal yi ni nga daan rombee, su la rombee nga yaakaar ne sënu mbalit la, au moins léegi yaa ngi gis ndox mi muy circuler, nit ñi génnatuñ. Su tawee ñu génn seen kër dem ci école yi. Marché central bu tawoon kenn du fa teg sa balaat. Loolu moo doon préalable yoo xam ne def nañ ba pare. Tamit seetal mairie bi, fexe ba mairie bi état civil, autorisation de construire, lu nit bëgg. Mairie bi nekk au service de la population. Loolu moom am na transparence budgétaire. Suñu wote budget dañuy jël télé bi mu ñëw taxaw, ñëpp gis. Suñ d'accord d'accord, suñ d'accord ñu revoir notre copie, lépp taxaw am. Buñ demee ñuy suqali lu jëm ci suqale, dañu fàtte ne chambre de commerce dafa am yoonu suqale. Mairie bu bëggee liggéey suqale du ko def moom, da koy confier mission chambre de commerce, moo ko gën a man. Même agence yi yëpp ñuy wax wala ministère yi, bu bëggee suqale benn gox, su demee taxaw ak chambre de commerce dana ko mën a suqale, ndax élu ya fa nekk, entreprise ya fa nekk moo leen élu te ñoo xam seeni problème ci ñoo koy gérer. Léegi nag loolu def nañ ci lu bariee bari. Foire bii ci la marché de poisson da nga ko daan dégg, mooy marché de poisson bi ëppoon bruit ci Kaolack. Tous les jours grève, mais amatul benn problème. Léegi dañoo nekkoon ci ay déficit yu mag. Léegi ñu ngi ci ay excédentaire de trésorerie. Port ba ñu ngi ko defar, da ngay dégg Kaolack port nañ ko defar, mais port Kaolack mi ngi dox. Ñun ba ñuy ñëw deux bateaux lañ fa fekk. Lu mat ay 150 bateaux ma ngi fay ñëw. Activité bi ngi démarré. Ci biir tamit ñi ngi jàppale bu baax entreprise yi, jigéen ñi. Moo tax ngay wax artisan yi sax, xam naa boo ci àggee ci question bi ma gën la leeral.
Artisan yi da nga leen amal xaalis?
Déedéet, artisan yi xam nga lu am, artisan yi musta am ci Kaolack, musu leen a boole ci benn développement. Ils étaient venus, ma defal leen benn programme boo xam ne nii chambre de commerce moo leen di jàppale. Pour ñu jàppale leen ci wàllu 50 millions. Lebal leen, ñoom ñoo indi seen fonctionnaire fournisseur. Ñu jox leen xaalis bi, chambre de commerce war a jox 11 millions keneen, ñoom ñoo ko indi, ñoom ñoo d'accord ci ñoom. Kooku seen biir la bokk. Mais ñoom lañ leen jox 30 millions yi ñu leen jox, fayuñ ko. Ba pare ñoom ñooy taxaw naan fayal waa ji. Ñoo leen attention, yéen yéen a andi fournisseur. Yéen a ko jaayante seen biir. Waa ji fay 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 te ci ngeen waroon a indi lañ war a fay fay. Ma ne leen nag raison pour laquelle ti wër di wax. Ma ne leen waa ji duñ ko fay tànk yéen fayu leen. Loolu rek la.
Loolu bindoon ngeen ko fenn? Loolu ngeen jubóo woon?
Bu leer nañ Bu leer nañ. Bu leer nañ.
D'accord.
Parce que dañu wax waa ji ne ko ndegam yow yaa livré matériel bi, demal nga nangu ko, indi ko ñu fay la. Voilà, parce que xam nga tamit gars yi dañuy dajaloo. Comme tey ñu dikk fii dem ci état bi dajaloo wut sëriñ bu mu ne ko moom moo ñu jox oto ñu nangam jox ñu nga fay, ñu def ko ba noppi, gars yi fayuñ ba pare topp naan la fayal waa ji. Léegi nag kooku vraiment maa ngi regretter, dafa war a dem, mais ay mbokkam ñoo ko tooñ, parce que gis nga banque sax, soo fa dénkaanee xaalis, ma dénkaane fa xaalis, mu jël sa xaalis leble ko ci biir, am ñu fayul, mais da nga ñëw bëgg jël sa xaalis doo ko jot. Kon li ci am importance mooy ñiy leb xaalis, muy ci chambre de commerce, muy ci DER, muy ci fu mu mën a doon, dañoo war di delloo. Buñ delloo dañuy dimbali kooku mu mën a lebal. Ndax man sama papa daf ma daan wax, foo jëlee million kenn yëgul nga delloo ko kenn yëgul, bu ne lay am nga 5 millions neel waaw, ndax ñoom mën naa am buñ fayoon suba mu jox leen 100 millions. Ñu gën a doxal seen dëkk. Waaye nag bu fekkee boo lebee doo fay, nooy def? Da ngay yàq système bi, yàqal ñëpp. Loolu rek la di.
Mais ngeen wéyal waxtaan yi rek, xam nga boo jiitee nag moom da nga war a njabootee, il faut ngeen xool formule yu indi ak dal, parce que wérante yi, polémique yi toujours daf ñuy xaw a tardel ci lu bari. Ca Kaolack wax dëgg Yàlla sëlëba yoon gi mu doon, mais waroon na raw fii ci wàllu économie.
Waaw, xam nga Assane, xam nga olof dafa war ne. Xam nga man dama bëgg baatu waxtaan. Man dama ko négatif yi. Xam nga lan laa wax? Nañ jubal te wax dëgg. Xam nga olof lépp nag mun a taan rek leeru waxtaan. Xam nga dox. Doxaan. Dafa am aan bi rek caaxaan.
Day am tappale.
Waaw, woy woyaan. Dégg nga, xam nga li ma la olof Académie wolof dafa riche. Boo jëlee taan bi rek, dafa nekk lu positif. Mooy waxante wu leen dëgg. Li am solo mooy dëgg. Bu dee mooy dëgg, du jote kenn. Waaye nit ki bu fekkee yow da ngaa bëgg a tegal dëgg, ñu ne la waxtaanal, maslaal, naxanteel, baat bu naxanteel. Ah, nax ma, ma nax la. Waaw, ah, baaxul. Man de wax dëgg Yàlla da àdduna dara jëlalu ma loolu. Ndax wutuma ci dara.
Naxante dénouement baax na.
Li am solo mooy Waaw, non, waaw, mooy waxtaan nañ ñoom, wax nañ leen ne leen lii la. Waaw, wax nañ leen ne leen nii ngay dox. Ñoom nag dañoo tàmm ci loo xam ne nii suñ bëggee dara rek nañ dem ci presse bi. Ñoom lañ war a wax ne leen su ngeen déggatee dara, dem leen ci maire bi ngeen waxtaan. Wala ngeen wax ak maire bi. Bu ngeen waxee lu xel mën a dégg, ngeen dem. Su xel mënut a dëgg te dañ leen a tooñ, mais yoon may na nit mu dem ci tribunal. Mais média du tribunal. C'est parce que Youssou Ndour wax na ko, porte presse. Loolu tamit média bi dañ ci am rôle. Munoo taxaw ku la ne micro nga taxaw. Wax naa ko kenn keroog, mu ne ma non, ñun média lañ koy wax. Ma ne ku ñëw ne la kaay ma woo saaga sa baay, doo ko jox. Il faut ñu waxante dëgg. Waaye bu ne leen nañ saaga baay jàmbur, nga jox ko média. Il faut tamit, Assane, man ci média bi laa bokk.
Non, mais Média yi nag, ils savent faire le discernement.
Yaakaar naa yéen tamit am ngeen ñëpp.
C'est-à-dire askan wi dañoo am droit effectivement ñu porter seeni jàmbat à qui de droit. Bu dee gouvernement bi, ñu ne ko kay wax. Bu dee Serigne Mboup la, parce que mairie ba tam yaa ko wax, waa Kaolack ko moom, ñoom ngay liggéeyal, liggéeyaloo waa Thiès.
Ah, ma ne li ma jàng, li ma xam ci média, dañ ne la bu la information ñëwee, na nga ko dem vérifier. Ba nga xam ne yow mi koy génne, sa responsabilité mi ngi ci loolu. Parce que média sax, soo gisee tey booy porte plainte, ki ko génne mooy acteur bi, keneen ki complice la. Parce que bu ko waxee te yow génne woo ko, génnul. Moi je pense
Mais génne jàmbat ak accusé dafa, ça fait deux.
Waa, jàmbat, xam nga jàmbat
Seulement li ñu yoonu métier bi teg mooy nga jël ñaari wàll yëpp.
Waaw, xam nga jàmbat ak accuser, c'est deux choses différentes.
Oui.
Jàmbat mooy am nañ lu ñu naqari, ñu manifester.
Waaw, am nañu xaalis bu ñu war a jëli ci sëriñ bu président chambre de commerce. Te jotaguñu ci.
Déedéet, waaw, d'accord naa loolu lépp informé, mais déedéet, mais li ma lay wax mooy accusation. Diw lekk na suñ xaalis, diw ameel nañu xaalis. Loolu xam nga Assane, yaakaar naa loolu sax da leen di dal yéen. Leen di dal moom yéen interconfrère ci seen biir. Ku toog ci média am attaque Assane Gueye wala ku toog noonu, je pense que loolu tamit critiquer leen ñëpp normal na. Waaye nit ki tamit nay critiquer boppam, toog ndëppaatal boppam. Ne tamit nañ wax nit ñi lan mooy média. Mais média du damay taxaw fii rek tey woote conférence de presse, diw sàcc la, diw def na lii, diw def na nangam, waa nga jël ko daal di ne ah, diw kaay tontu. Déedéet, liñ la war a njëkk a wax mooy yow nga wax le lim la wax sàcc la, na la andil ay preuve, teg la ko ba nga wóor na li ngay wax yow da nga ci mën a tontu ëllëg.
Mun nañ indi ay kayit di la wan et cetera, fekk du doon sax preuve yu wér, mais au moins indil nañ la ay documents. Mooy waral ñu lay digal nga dem ca weneen wàll ba. Ne ko ah, président Serigne kat léegi léegi yow Yow it ana say kayit.
Bala nga koo génne. Bala nga koo génne.
Waaw, boo ko génnee nga tabbu ko rek.
Non, déedéet, xam nga li gën a rafet.
Li gën.
Xoolal, dama lay wax ne dama wax rek. Alxuraan Xam nga waxu Yàlla moo jiite wax lu ne.
Équilibré moo gën.
Dana yaa ayyuhal lazina in jaakum faasiqun bi naba'in, parce que Yàlla dafa jàpp ne képp kuy jël ay information di ko tasaare rek mooy faasiq nga. In jaakum faasiqun bi naba'in mooy buñ la ab faasiq bu ñëwee indil la xalaat, fatabayyanu. Nee na demal nga def ay investigation. Ah, an tusibu xawman bi jahalatin mooy bala ngay lor ay nit, tooñ leen, boo fa tusbihu ala ma fa'altum naa ne ah, man de damaa juumoon, nañ ma baal. Bari na fi de. Dafa mel ne waxu Yàlla jooju, topp ko mën nga ci jël kaa yu bari. Téréréri téréréri bañ dem naa nga ne maa ngi jéggul, wala waaw, diw def na dara waaye nañ ko jéggal. Waaw, nekk nag bañ a tooñ nag, wax dëgg Yàlla moo gën Yàlla di jéggulu rek.
Dëgg la. En tout cas sama xalaat moom ci sa xalaat laa ko mën a teg, mais waxu Yàlla moom du ma ci teg dara.
Ah, Yàllaa ko wax de. Jàppal nag presse am na ko.
Ñu ñëw ci fika bi, baal presse bi.
Non, waxuma presse, man ci laa bokk.
Presse bi daal dafa am loi bu ay nit bind bu ko tënk. Boo nee ma wax Yàlla, damay génnaat foofu ndànk ne la nañ wax ci foiru Kaolack bi.
Mais déontologie presse loolu la wax.
Non.
Lii ma la wax.
Déedéet.
Waaw, léegi acca, kon yaa ma ko gën a xam, d'accord, fekk si naa la.
Xam nga sharia doxul ci réew mi.
Waaw. Non, xam nga, xoolal ma wax la Assane, nañ bàyyi, xam nga lu ma la bëgg a wax. Gis nga alxuraan, il faut que les gens comprennent que li ci Yàlla def ci charia ne représente pas 10 %.
Dëgg la.
Ni ñuy jullee, ni ñuy woore, foofu Yàlla développé fi lu bari.
Dëgg la.
Fa ëpp solo mooy dundu doomu aadama. Alxuraan.
Suñu jëflante suñu biir.
Waaw, alxuraan la ci ëpp doole mooy catholique bi mën na ci attewoo, nit ki mën na ci attewoo.
Dëgg la.
Soo déggee ñu ne loi islamique, loi islamique dana atte jullit, dana atte catholique, parce que amul problème. Xoolal yonent bi lay wax, dane du'a ul muslim laa yaruddu walaw kaana faajiran.
Nee na ñaanu ko ñu tooñ, Yàlla du ko delloo, même bu dee ab kàccoor di mooy Yàlla, di naan sàngara, di def lu ko neex. Nga dem tooñ ko, mu ne Yàlla fayul ma, te bàyyi ko Yàlla. Plus tard dans la vie nit ki dana ko gis. Moo tax képp koo fi gis muy wax lu ñaaw, di tuumaali nit, di yàq alalu jàmbur, bala moo dee gis na ko.
Dëgg la.
Waaw.
Et puis sax muy loi islamique di loi doomu aadama, Yàlla daa def benn tribunal sunu kàng yi. Waaw, boo wéetee di nga xam ndax li nga wax démb ci Serigne Mboup ay tappale la wala dëgg la.
Dëgg la.
Loolu moom sa conscience dalay topp fu ne.
Dëgg la.
Ñu jeexale foire internationale bu Kaolack, yaa ngi koy junj sànq. Man mos naa fa am expérience, wax dëgg Yàlla, jamono yi ci gis naa ni depuis lors, macha Allah, muy gën a développé. Ku gis nag nen ne gi c'est une très belle initiative. Xaw ma nag ndax opérateur économique yu Kaolack ñu ngi ci gis seen boppam déet, maanaam ñu yëngu ci wàllu jënd ak njaay.
Bien sûr. Bien sûr, mais soo fa dikkee, man lu tax ñu def ma maire te awma parti, mooy man sama résultat moo ma topp. Parce que Waaw, parce que musta am.
ci secteur boobu.
Su ma yàqoon maire Kaolack, su ma yàqoon chambre de commerce wala yàqoon développement, imagine toi danañ ma def maire. Du am. Kon résultat ki sama chambre de commerce mooy maire. Résultat sama chambre de commerce mooy ñu def ma président de l'union. Te man moo jógee ci daara Kokki, remplace koo xam ne HEC la jógee, te gaañu woon ma remplace ko, dañoo toog gis sama liggéey, gis liggéeyam, ñu toog, moom ci boppam sax mu démissionné, bàyyi ñu def la. Man dama ci am benn jàngat. Waa Kaolack gaa yi ñoo mën a nekk tout le temps di dénigrer seeni ña leen di dimbale. Wax naa la fi ne la Baye Niass, jamonoom lépp luy tuumaal rek tuumaal nañ ko ci nit. Ndax Baye Niass, à part li ko Yàlla may ci boppam, nga xam ne nii kenn mënu ko ci digganteem ak boroomam, ci xam-xam ak ci lépp, daf da nekkoon un acteur économique et un acteur politique. Da daan dem ba Al Azhar, foo xam dañ naan ndax nit ku ñuul mën na fa toog ak mënu faa toog, mu taxaw fa ne leen nii ngeen di firi alxuraan jaaduwul, andi leen ko ci contexte bi. Dégg naa ngeen ne bi mu nekkaloon, li mu njëkk a wax mooy ñaan li ma leen rek moom na moom met Yàlla bàyyi ma fi ba ma jëlaat alxuraan ma firi ko ci contexte bi nga xam ni moom la ko nit ñi war a xamee. Kon kooku su muccul ci waxu kaw Kaolack, Njuga Kebe, Alaaj Babacar Kebe, Kaolack la jóge, Kaolack la def lam def Kaolack, defu ko fenn ci Sénégal.
keneen du mucc.
Mais luñ ko daan waxal, xaalisam bi day dagg bopp suul ko muy wurus. Xam nga, scientifiquement c'est pas possible.
C'est pas possible.
C'est-à-dire dëkk bi.
Mais loolu moom du Kaolack kese, Sénégalais moo bindoo noonu.
Waaw, waaye
Sénégal moom dañuy rey seeni star.
Waaw, loolu la. Waaye nag loolu star bi bu nangoo dee rek, c'est-à-dire jëloo du Sénégal rek, neen àdduna bi. Yonent bi, ña ko xeex, ña ko doon indil problème, ña ko doon tuumaal, ay mbokk boppam la.
Dëgg la, dëgg la.
Serigne Touba noonu la. Cheikh Sidi Alaaji Malick noonu la. C'est-à-dire li am solo mooy leader boo xam day taxaw, su dee dëgg mu ne lii lay def, bañ cee xaar dara nag. Waaw, bañ cee xaar buñ ko ci yóbboon prison sax, mu xam ne lii lim ko ci teg ci yoon la.
Yoon, dëgg.
Loolu dëgg man moom laay wax waa Kaolack. Waaye te léeg-léeg da ngay dégg Kaolack, mais Kaolack koo xam juróomi nit, procès bii ngay wax, juróomi nit yoo xam ni man xawuma leen sax. Man keroog laa leen njëkk gis. Du responsabilité économique, du nangam. Xam nga lan moo am? Ay nit yoo xam dañoo jalgati Kaolack, jalgati suufu Baye Niass, jalgati xaalisu état, déporté commerçant yi, yóbbu leen nag, jël xaalis boobu dem élection ñu gañe leen, ñu jël xaalis boobu di ko jox ay nit. Tous les jours ñu yëkkati coow fii, dem coow fii, waaye nag.
Non mais président, loolu sa version la, bàyyil ba tribunal.
Waaw, man sama.
Tribunal ban ki mois de mars lay àtte. Waaw, parce que
Waaw, mois de mars. Non, xam nga man sama bopp.
Faut pas faire leur procès ici.
Non, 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 attends Assane.
Encore une fois da nga may créer ay problèmes.
Assane, mooy woo leen Assane.
Non, non.
Xam nga Assane, Assane.
woo leen sax. Mais xam nga ne il faut être juste quand même, comme nekkuñu fi. Te yow tam parti nga ci conflit bi, réeróo bi, mais bàyyil tribunal.
Waaw Assane, xam nga boo woowee nit, man affaire bi ma la wax affaire publique la. Man waxuma la nit lam def ci këram, waxuma la nit lam def ak jabaram, waxuma la loolu. Dama laa wax sunu loo xam ne nii yoon moo ma ko dénk. Je pense que damay bañ ba ma waxee rek nga viser nit. Du kenn, du ñaar, du ñett. Waaw, ñu bari la yoo xam ne ñooy yàq Kaolack. Loolu nag su ma ko munta wax, lan laay toj ci média bi? Parce que ni ma mën a waxee.
Lu tax waa Kaolack nangu loolu kon? Lan mooy problème mu Kaolack? Mooy problème mu Sénégal rek, ñun dañoo jubawul, dañoo jubawul ci dara.
Waa dégg la, mooy problème mu Sénégal rek. Waaw, waaye Kaolack nag daf ci raw, waaye ndax Kaolack nag mooy multiport. Kaolack mooy centre. Kaolack tey wala lépp di transiter, c'est normal. Dëkk la fii fi bari coow. Da ngay dégg am na woykat bu ñuy wax sax mooy Kaolack dafa saf xorom, dafa saf xorom si, moo tax nit ñi tout le temps dañuy yëngatu. Waaye nag dañoo war a yëngatu ci fu baax.
Waaw, ndax nit ki fekkee da nga bëgg sa réew, boo fekkee maire di liggéey, imam di liggéey, kuy liggéey te dëkk Kaolack, da nga koy motiver, jàppale ko pour mu gën a góorgóorlu.
Mais nag président, loolu da ngeen di jël initiative ay daje, ay rencontre.
Si, def nañ.
Xalifa yi jàppale leen ci kilifa diine yi, kilifa aada yi. Il faut toujours ces initiatives là nit ñi boo leen toppee ci loolu waa ji doon développé rek ngay mujj. Waaw, ndaw sa ndaw sa rek.
Non, xam nga man lu ma def, xam nga lu ma def? Personnelu maire bi nga xam ne ñoo doon xuloo ko xeex, biñ juboo, xam nga lu ma leen yóbbu? Dama jóg ànd ak moom ci armée ba. Ñu téye ñu fa 3 jours, formé ñu ci civisme et citoyen, bañ xam lan mooy yoon ak lan moo du yoon. Ñooñu amatuñ problème. C'est je pense que fi ni nii soo gisee réew yu am doole di jël nit di leen yóbbu armée, wala di yóbbu daara, wala di yóbbu immigration sax, dem bitim réew, day yar nit. Je pense que loolu moo ñu manqué. Noo ñu manqué mooy boo liggéeyul, amoo visibilité. Lan nga yaakaar mooy naa yàq deru nit pour mu woo ma jox ma dara. Loolu rek moo fi nekk.
Maître chanteur ngay doon.
Waaw, maître chanteur. Te loolu nag dafa feeñ, dafa feeñ ci fépp nag. Waaw, dafa feeñ ci politique bi, feeñ ci économie bi, feeñ ci diine ji. Waaw, il faut l'accepter. Man je courage pour wax ko.
Oui.
Voilà.
Waaw, courage moom xamee nañ la ko.
Waaw.
Xam naa du ñàkk daara ji la. C'est vrai que Sénégal fi mu toll, dëgg koy defar, waaye dëgg it dañ koy ni ñu koy waxeeti, day am lay taay.
Non, dëgg mooy àtte dëgg rek.
Waaw.
Gis nga dëgg.
Na am lay taay rek.
Non, Xam nga lan mooy dëgg?
réel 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 ji.
Lan mooy dëgg? Nga bëgg àtte dëgg te nekkoo ci dëgg. Boobu moom du dëgg.
Loolu mënta ne.
Waaw, lii bu ko kenn def ba pare di ko def, loolu moom mënta nekk.
Dëgg la.
Waaw, joxe exemple. Waaye dëgg moom dëgg la rek. Waaw, gis nga dëgg buñ ko waxtaanee rek, duutu dëgg.
Ok, doxale gi nag moo metti fii, ndax gars yi dañoo tàmm sama maas gi.
Waa, jéem rek.
Waaw, ñun Toujours dañuy jaar ci yoon yu dëng yi rek.
Jéem rek. En tout cas
Ma boole la ak diw, xam naa fa diw. Tin ma ci diw.
En tout cas Serigne Touba, ba mu taxawee bëgg di def, ñu woo ko ne ko yow looy def nii, munoo ñëw ñu def la xaadi wala nangam ak nangam, jox la xaalis. Dana yadi li mox ne naafi an samadi laa li daraahima tati min sulaytin. Sama loxo bi, Yàlla rek laa koy tàllal, soxlawuma ay dërëm yu jóge ci buur.
Macha Allah.
Suñ ñëpp meloon noonu rek mu dem.
Loolu nag ak yàqin la de. Faw nga am ko, waaye foog ne nit a yor sa ëllëg rek.
Waaw, loolu la. Ah waaw, mais Yàlla ba taxawee ba léegi, ni mu bindee seytaane muy yàq, ànd ki nitam, noonu la bind ay nit ñu baax ñuy defar.
Dëgg la.
Léeg-léeg nag seytaane day ñëw ëpp doole. Ndax li olof di wax, yàq moo gën a yomb defar.
Moo gën a
Waaye nag yàq amul mujj.
Defar mooy sax.
Waaw, defar mooy sax.
Jërëjëf président, en tout cas amoon nañ mbégte ànd ak yow ci émission bi, donte sonal nga ma tuuti ci sa gars yi ngay xulool rek.
Non, man xuloo ma ak ñoom. Xoolal Assane, xuloo ma ak ñoom, man dañ maa dénk responsabilité. Man xuloo ma ak ñoom de. Xaw ma leen sax, toppatoo ma leen xam. Parce que toujours nit ne waaw woo leen nga waxtaan, mais toppatoo ma leen xam. Parce que damaa xam ne bu dee dëgg rek, procès bi ñoom reporté nañ ko, reporté ko lii. 23 2023 la woon. Man maa mujj taxaw ne nañ ko atte. Seen avocat ñëw na ci man ne gars yi ne dañ ngeen négocier, ma ne lu may négocier ñoom, su ma négocier ëllëg ñu ne waaw dañ ko woowoon ci li mu négocier, nañ dem yoon atte. Peut-être moom mën naa juum. Ah, xam nga yonent bi ba muy waxtaan ak yéefari, daf na ko nahnu aw iyaakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Nañ dem teg ko ci yoon, xëy na man wala yow kenn juum na ci. Léegi dem nañ ci yoon. Bu yoon paree mën naa am nee na man maa juum, mën naa am nee na ñoom ñoo tooñ.
Dëgg la.
Loolu rek la.
Très bien.
Waaw.
Jërëjëf président Serigne Mboup la ñu àndaloon, mbokk yi, seen émission Yoon wi ak RFM. Mooy maire bu Kaolack, président kuréel ak chambre de commerce yu Sénégal, di homme d'affaires yëngu ci wàllu koom, nekkoon fii jamono candidat présidentiel 2024 ci Sénégal. Abdoulaye Diop ne woon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.
Ile Samba dogata.
Publicité sur RFM.